Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Amin. Bismillahi rahmaani rahim. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaxfirhu innahu kaana tawwaaba. Mbokki groupe Daara Alimul Xabiir, ñu ngi leen di ziyaarwaat bu wér te di leen jox seen wàcc waay te di leen tuubalaat bu baax ci gëj a teew gi. Waaye dana comme ni leen ko waxe woon rek, buñ gëjee joxe itam, suñu amee temps di joxe, dana leen jël lu tolloog dars yu bëree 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 bëri bëri. Su ko defee ñu jàllale ko ci groupe WhatsApp bi, ci YouTube bi, jullit yëpp mën cee jëriñu. Xam naa ne temps bi moom yombul, waaye comme ni ma leen ko waxee woon rek, lu ñu am ci temps lu mu néew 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 rek, di nga maam danañ ñëw bokk ko ak yéen. Waaw, temps bu ñu am lu mu néew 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 néew, suñu amee tuuti temps rek, di nga maam danañ ñëw partager ko ak yéen. Waaw, su ko defee nag, comme niñ leen ko waxee woon rek, ndax lii contrat la suñ diggante ñun ak yéen, ndax dégg maam yaakaar dafa foor. Moo tax xam naa ne teew gi chaque jour du yomb. Suñ ko mënoon sax dañ koy def chaque jour, waaye lu jafe lay doon. Waaye heure bu ñu amee temps rek dinañ ñëw partager ko ak yéen, rawatina yéen ñi si groupe YouTube, waaw, yéen ñi si YouTube bi tam fàttewul leen. Yéen ñi si YouTube bi, soo leen ñu bëggee topp, ndax liñ war a jàngale dëgg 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 ñëwagut. Soo leen bëggee topp ngir bëgg a jariñu suñuy vidéo, da ngeen di aime vidéo yi. Loolu mooy wan na ne li ñuy def neex na leen. Soo leen ko deen aime, loolu mooy wan na ne vidéo yi ñuy dugal kat neex na leen. Waaw, ba pare na ngeen di partage vidéo yi ba mboolem jullit mën a jariñu ci alxuraan, saa ñuy dem, dégg nga maam, ci féticheur yeeg boroom xam-xam yu ñuul yeeg yooyu noonu, ndax alxuraan mën na lépp, rawatina xeet xawaatim yi nga xamante ne si ñu ngi leen koy jàngal. Te xawaatim yi, mag ñi bu njëkk daanañ joxe sekkare, waaye xawaatim moom daanaka daanuñu ko joxe. Te xeetu yooyu noonu nag lépp xawaatim moo ci gën a gaaw. Waaw, comme ñi wax leen ko mu leer. Waaw, kon nag yéen ñi nekk ci YouTube bi, soo leen bëggee topp, da ngeen di abonné te ngeen partage vidéo yi bu jullit yëpp di ci jariñu. Su ko defee yéen tamit loo leen bëgg a laaj, incha allahu rabbi, dangeen koy bind ci commentaire yi, ñu andil leen ci, dina defal leen ci vidéo. Tey jii nag benn xam-xam boo xamante ne ci wàllum mbooloo lay dox, mbooloo lépp. Waaw, mbooloo ci lay dox. Xawaatim bi nag ñu ngi ko tëggee ci ñeent ayat, wala budut ayat sax di ñeent ayat. Waaw, mën naa ko wax ayat sax, ndax am na si yoo xamante ne si ayat la, am yoo am ci fam jóge du ayat. Ndax xawaatim bi ñu ngi ko tëgg ci wa in kullun lama jamiixun ladayna muhdarun. Soo demee suratul Yaasin danga ka fay fekk. Fa isaahum jamiixun ladayna muhdarun. Même boobu tamit soo demee suratul Yaasin danga ka fay fekk. Wa hum lahum jundun muhdarun. Soo demee ci suratul Yaasin danga ka fay fekk. Wala xad alimatil jinnatu innahum la muhdarun. Boobu mi ngi suratu Saafaati. Boo jógee fana bas naa afaa ngay àgg ci saaru saat gi, foofu noonu la nekk. Wala xad alimatil jinnatu innahum la muhdarun. Lii nag boo leen gisee ñu di ko indil pour di leen wax ne lépp rek alxuraan la, moo tax ñu leen di leeral xeeti leeral yooyu noonu. Waaye ginnaaw boo bindee xawaatim bi comme ni ñu ko bindee nii, nga jël ñeenti aayaat yi nga warale ko xawaatim bi. Waaye ginnaaw loolu nag dafa am lu ko jiitu. Waaw, dama ko fàtte bind sax, waaye ginnaaw loolu di nga moom da ngay jël sa xalima nga bind bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Ginnaaw ba bindee Fatiha ba pare, ayaat yi nii: wa hum lahum jundun muhdarun, fa isaahum jamiihun ladayna muhdarun, wa laqad alimatil jinnatu innahum la muhdarun, wa in kullu lama jamiihun ladayna muhdarun. Bu si nekk da nga koy bind 70 fois. 70 fois mooy tolloo kun. Waaw, bu ci nekk rek, dégg nga maam, da nga koy bind 70 fois. Ginnaaw boo ko bindee 70 fois, nga teg si xawaatim bi. Ginnaaw boo bindee xawaatim bi ba pare, nga wërale ko ñeenti aayaat yi. Waaw, pour ngeen bañ koo fàtte nag, ñeenti aayaat yi, bala ngaa bind xawaatim bi, bu ci nekk da nga koy bind 70 yoon. Soo paree bind xawaatim bi, nga wërale ko aayaat bi. Soo paree bayti xaal bi lii nii ko, lii la ñuy wax bayti xaal, pour yéen ñi ko xamul, bayti xaal. Soo paree, ci kaw ngay bind sa tur, ci kaw fii, ci kaw ngay bind sa tur. Su la neexee nga adat ko, soo mënta adat nga def ko ni nga ko mënee rek. Su ko defee, si suuf nii nga bind si sa aajo. Waaw, su la neexee nga bind si aajo ju la neex, wala su la neexee itam nga bind si 5995. 5995 mooy tolloog sax sax xasara faqiisin. Waaw, su la neexee nga bind si tamit sax sax xasara faqiisin, su la neexee nga bind si 5995, waaye sa tur mooy jiitu ci kaw. Ginnaaw boo ko defee lii, nga di ko sangoo, Borom bi subhaanahu wa taala dana la notal, di nga mam kullu doomu aadama ba ñu jublu ci yow, incha Allah rabbi. Kon pour bañ vidéo bi gën a gudd rek, ñu yemal ko foofu. Wassalaamu ala man ittaba al huda.